أتوب إلى التواب مستغفرا لما.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ca rëy ak ya ca ndaw, ya ca aju ci wax ak ya ca aju ci jëf yépp rek, ñu ngi ànd di ko jégalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Ñu ngi koy ñaan itam moom suñu Boroom jalla wa ala mu defal ñu Alquranul Karim, di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ni képp koo xamante ne kii bëgg nga texe àdduna ak alaxira, faaw nga ngoy ci téere boobu. Mi ngi noonu. Kon nag téeréem boobu lañ koy ñaanal mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam, dégg nga, la ñuy wommat di ñu won fi ñuy jaar ba keroog ñuy tase jeeg moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam ñu ngi koy ñaan mu jullit sëlmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne kii rek topp na ci seen yoon ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek, fépp fu ñu mënti nekk, képp koo xamante ne kii rek, dégg nga, vidéo bi jote na la wala suñu kàddu jote na la, ñu ngi lay ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala ci barke fan yi ñu nekk ak barke Alquran Karim ak barke Kaaba ga. Suñu Borom tabaraka wa taala ak barke Laylatul Qadr, suñu Borom tabaraka wa taala defal leen barke ci seen mbooleem mbir. Mi ngi noonu. Defal leen itam xayriyat alquran, defal leen barakat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, ghina alquran. Waaye itam mu defal leen la ca gën a neex mooy kulla ataati alquran. Mi ngi noonu. Innahu waliyu dalika walqadiru alayh. Ginnaaw ci loolu kon, dégg nga, dellu si waat nañ ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaayu Alquranul Karim. Mu mel ni suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam ak ndimbalam defal nañu tawfiq bañ jot ca am luy tolloog 45 jotaay, muy 45 jotaay. Ba tey war a nekk 46e, mu nekk ñeent fukkeelu jotaay ak juróom-benn. Mi ngi noonu. Kon ci jotaay bii passé, dégg nga, wala ci bii weesu, ñu ngi gisoon nag, dégg nga, li mbir yi nga xamante ne suñu Borom tabaraka wa taala dina ko diplôme bi nga xam moom la ñuy jëlee ci weeru koor gi nga xamante ne ca la ñu inscrire ñun ñi nga xam ñoo tudd alladina amanu, way gëm yi. Diplôme boobu ñu waxoon ne am na lu mu la jox fii ci àdduna, waaye itam gisoon nañu pourquoi àdduna, voyage boobu ñuy def, yéen ci war a yóbbaloog la ñu war a sol ak nangam ak nangam la fay jariñ ak yooyu. Ñu gisoon nag diplôme bi nag lan la lay servir ëllëg yawmal qiyaama. Ba ci njëkk waxoon nañ nag mooy nit ki bu demee ba war a faatu nag, suñu Borom tabaraka wa taala da koy yabalal ay délégation malaaka. Waaw, tatanazzalu alayhim. Tatanazzalu bokkul ak tanzilu. Waaw, tatanazzalu mooy dañuy ñëw par ay, dégg nga, dañuy ñëw par ay délégation. Délégation bi day ñëw dalal sa xel ni la bul ragal, bul tiit, dem. Beneen délégation ñu mooy tatanazzalu, bokkul ak tanazzalu. Tanazzalu mooy dañuy wàcc benn yoon rek def benn délégation bu mag, comme tanazzalul malaikatu war ruux fiha. Gis nga, benn délégation la ñuy def ñu ñëw. Tatanazzalu nag alayhim malaika mooy tatanazzalu mooy par ay délégation. Délégation bi dina ñëw dalal sa xel, wan la ne bul ragal, fee nga jëm. Gis nga, nga dem, ñooñu dem, beneen ñëw ba keroog ni ruux gi di génne moom. Mi ngi noonu, ndeysaan, tabarakallah. Waxoon nañu itam ne diplôme bi ku ko am bokk na ci lam lay servir ëllëg yawmal qiyaam. Nag léegi nit ki faatu na nag léegi, dégg nga, dem nañ nag ba Yàlla, nu mu soti, dekkal ñu nag, ñu jóg nag, kenn ku ne tiit. Mi ngi noonu. Suñu Borom ne nag ñoom bis booba, maanaam bokk na ci lam leen di defal moo di ni duñ fa am njàqare moom. Waaw, laa yamassuhum suu wala hum yaxzanun, wala hum yaxzanun, duñ fa am njàqare moom abadan. Doo fa am njàqare, doo fa stressé, doo def dara. Waaw, mi ngi noonu. Bokk na ci li la diplôme bi di apporté itam mooy da ngay mucc ci siraat. Ñi yor diplôme bi ñoom ñooy mucc ci siraat, ndax Yàlla dana wa in minkum illa waariduha, amul ci yéen koo xamante ne du fa ñëw siraat, ñëpp ba fay ñëwandoo. Waaye nag mu ne nag ña nga xamante ne ñoom ñoo fay ginnaaw bi ngeen ñëwee ba noppi war a jéggi, ñay mucc ci jéggi boobu mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne alladina taqaw, mi ngi noonu, mooy ñi nga xamante ne ñi amoon nañu diplôme taqwa boobu noonu, mi ngi noonu. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaye itam bokk na ci mbir yam lay defal foofa itam ëllëg yawmal qiyaam nag mooy lu métti moom du la dal mukk. Lu métti loo xam dañuy xool naan la ndeysaan, du fa dal mukk lu métti. Borom bi de laa yamassuhumu suu. Waaw, bi mafazatihim, alladina taqaw bi mafazatihim laa yamassuhumu suu. Waaw, mi ngi noonu. Moom lu ñaaw moom wala luy métti wala nangam nangam, loolu moom du leen fa dal moom. Kon bokk na ci li may def mooy ku yor diplôme boobu moom ëllëg doo fa am stress. Beneen ba topp mooy doo am lenn lu la fa, maanaam lu ñaaw loo xamante lu la fay laal moom, mi ngi noonu. Waaye itam bokk na ci li ñu diplôme bi di defal ba léegi nag, moo nag Borom bi da lay defal nag, dégg nga, lu ñu tuddee jannaatu adn. Waaw, jannaatu adn. Jannaatu adn nag bu ñu koy xam mooy àjjana joo xamante ne ji ju yaatu la pour yow dong, yow képp. Waaw, mi ngi noonu, jannaatu adn. Gis nga, Yàlla kon ñoom la préparé. Ki yor diplôme boobu moom mooy dugg lu ñu tuddee jannaatu adn. Waaye itam nag yemul ci loolu da Borom bi da lay defal itam jannaatu naim. Jannaatu naim mooy àjjana joo xamante ji lépp ay xéewal la, ay neex-neex képp a fa ne moom. Waaw, Ay neex-neex képp fa ne, ay xéewal kese, mi ngi noonu. Gis nga ki yor diplôme bi de, tarkale day noos foofa moom, mi ngi noonu. Waaye itam nag bokk na ci ba léegi ki yor diplôme bi la mu koy defal ba léegi nag, da lay def nag fii maqaamin amin nag, nga nekk ci nag place boo xamante ne bi place bu kawe lay doon, te ba noppi da ngay am sécurité foofu. Place boo xamante ne bi amul nit ñëw, dégg nga, di la fa jële wala nangam na ngay ragal am ku la ñëw jële fa, déedéet. Maqaamin amin, borom bi da lay yëkkati martaba boo xamante ne bii bu am sécurité la, dara du la fekk lu la yàqal, doo fa am lu la naqari, yaa nga ca neex-neex, yaa ngay noos nangam nangam, te aussi xalaatoo ni lii mën na jeex, déedéet. Maqaamin amin, mi ngi noonu. Waaye itam bokk na ci ba léegi, dégg nga, la leen Yàlla defal ñi yor diplôme bi foofu ëllëg yawmal qiyaama nag, borom bi da leen di defal nag, dégg nga, lu ñu tuddee maq'ad sidq. Suñu borom tabaraka wa taala fa mu ne ca kaw ca gàngonaayam ba, dégg nga, da leen di defal ay chaise yoo xamante ne yi da leen di teg ci wetam nag, ñu toog ci wet suñu borom tabaraka wa taala, mi ngi noonu. Inna lil muttaqina, dégg nga, fi jannatin wa nahar, waaye nag fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye tam gis nga ba léegi itam, ba léegi dañuy am, dégg nga, dañuy ne ci ay àjjana, àjjana yoo xam ne dañuy toog jàkkaarloog dex yi di daw, tabaarkalla, gis nga, waaw, mi ngi noonu. Tabaarkalla, ay muy mbir yoo xamante ne boo ko doon dessiné day doon affaire bu rafet boo xamante ne bii, tabaarkalla, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Ñuy defar plan wala ñuy tuddee architecte yi, maanaam bu ñu ko defaree ba kii, da nga gis, tabaarkalla, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag gis nañu ki yor diplôme bi, mbir yi nga xamante suñu borom dina ko fa defal, du am lu ko naqari foofu, dara lu métti du ko dal. Beneen bi day am jannaatu adn, beneen bi ci topp day am jannaatu naim, beneen bi ci topp nag day am jannaat wa nahar, beneen bi ci topp mooy day am place spéciale nag fa suñ borom tabaraka wa taala. Mi gis nga politiciens yi fi ne ni kenn ku ne ma ngay jéem rek ngir am benn place, benn place rek bu kawe ci wetu président. Kenn ku ne mi ngi wane ne moo gën a jege président, gis nga. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq, Yàlla dimbali ñu ba weeru koor wii, école bii ñu inscrire, ñu mën caa génne diplôme boobu. Yàlla buñ bokk mukk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy redoubler, mi ngi noonu. Wa ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ñu teg foofu suñu loxo ba beneen jotaay insha Allah. Wa ne ko sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqaa'in axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.